Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Dilia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Taxaw ci affaire bi, képp koo xamante ne bokk nga biir CNG, am na loo xamante ne bu ñu ko tegee mbëri rek day métti. Imagine ñaata weer ngay génn dem di entraîner ji, ñaata weer nga dugg ci àll bi uti say bagage, ñu ñëw li nga waroon def ci biir géew gi yëpp, ñu ne léegi dootoo def lii, 12 personnes ngay dugal. Loolu pour lan la? Ñu ngi ñuy gaañ, nañu waxante dëgg. Waaw, ñu baal ma nag.
Mais ñu gis combat bi, taxawaay bi nga xamante ni gis nañu waa Guédiawaye, ci mel ni Guédiawaye, ak képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Guédiawaye, gis combat bi, taxawaay bi ci Guédiawaye am, xale yi foofu moom la ñu waxtaanee la da ngeen duggaat ci xale yi waxtaan ak ñoom, lan la dig xale yi ba tax xale yi?
Mu ne dégguma.
Taxawaay bi waa Guédiawaye am ci combat.
Waaw.
Ci mel ni Guédiawaye, gis nañ taxawaay bu am solo bi ci am tey. Lan nga dig xale yi, wala da ngaa duggaat defaat porte à porte wax ak gone yi, wala nan la demee xale yi, combat bi ñor na leen lool?
Waa Géejawaay moom, sincèrement par nii lañ mës a mel, nii lañ mës a mel. Géejawaay, xaju Géejawaay buy génn dem sa di xeex ji beneen xaj, da ngay ñoom ñëpp ay mobilisé wu. Ñoom noonu lañ mel. Du nuyu en passage suñu gayan, suñu xarit booba, ah, président 53 AG yëpp. Te gaa yaa ngi nii seen drapeau yi, xam la ñu fas yéene bés bi nii xar seen tànk tubéy. Géejawaay ñëpp ñëpp a ngi waaj bés bi, cat ba cat. Su ma nekkee fii di cité, dafa fii fanaan, mais lépp dama ko jël teg ci loxo boobu. Yaa ngi dégg, leen laa sëq ak nag waa Géejawaay, leen la ñoom leen lañ séq ak man, moom mooy stade ñu mobiliser. Man ma séq ak ñoom lenn ci kattanu Yàlla, bëre daan, incha Allah.
Ci côté pied droit bi, gis nañ sa ñaari droitier yi nga mujj a bëre yëpp, ñu Eumeu Sène ak Siteu, Ardo daf cee am combat bu tëla sa adversaire bi droite la jiital. Est-ce que du répété waat même chose wala changement
Waaw, xam nga bee dafa am nu mu fa demee woon, mooy pied droit bi, mais bii dañ cee contact bu baax sax. Waaw, ci combat bii nii dañoo contact bu baax ci pied droit, te ay pied droit rek ñoo nekk sama écurie. Def naa boo ciy seppi ay pied gauche, ay trois ou quatre personnes lañ, mais ñoom ñëpp ay pied droit lañ. Am na ñoo xam ne ay deux pieds lañ nag, lu ko mel ni ay ñoom caat bu waalo, yaa ngi dégg, ñoom Orca, sama fils bi Orca, maa ngi koy nuyu, sama doom bi, yaa ngi dégg, ay ñoom gars yi bëri daal, Alioune Seye deux pieds, ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp ay professionnel la.
Adversaire bi mu ne da nga amee blessure. Lan la xam, fan la informé ba ne yow da nga am blessure?
Waaw, na jàpp loolu.
Mu jàpp ne da nga am.
Waaw, moom na jàpp ne ma dama am blessure, te noonu sax daf ciy baax. Waaw, di dugg nga ci terrain bi, dugg nga fi, ah, doxal ba fële nga xool, di nga gis wax nga contact fa nga xool lu la fay fekk.
Ok, combat bi lan nga ci wax waa Guédiawaye? Est-ce que maanaam ci côté financièrement wéetoo ci, bu fekkee ne moo jël bu dee wéet na ci, lan nga leen di wax? Parce que am na nga financièrement moo leen.
Waaw, lamb moom, bu ñu waxantee dëgg, ah, lamb bu mu mënta am, ñun dañ ciy wéet, mais dafa am ñoo xamante dañuy dem ak seen ngor. Am na ñoo xam bu ñu lay jàpp, dañu lay jàppal te Yàlla tax. Lu ko mel ni sam papa Masata, ah, moom combat bu ñu ko waxee day gis day woo ay rakkam ak woo ñi nga xamante ñoom ñoom moo war a jàppale. Li ko mel ni comme grand Aziz, yaa ngi dégg, Masata, da ngay gis buñ ko sànq rek ñu ngi déggante ma ak moom, ma wax ak moom, ma ne ko nag ñoom grand Aziz ak ñoom Baye ak ñoom ñëpp ciy jàpp. Mu ne ma amul benn problème, incha Allah bu neexee Yàlla dina wax ak ñëpp, ñoom ñëpp jàpp ci. Waaw, Bara Gueye ñu ngi koy woo ci combat bi, yaa ngi dégg, Kii Demba Ka, suñu papa Demba Ka, mu nekk nit ku baax. Waaw, ñu ngi koy remercier ci lépp, ci lépp. Moom nag am na loo xamante séq na kooku ñun, mais bëggul ñu taxaw mukk wax ko. Kon donc kooku gor la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad. Di ko woo ci combat bi nag, parce que am na loo xamante ne stade dafa war a riir. Waaw, As Ndaw Lukman tamit ñu ngi koy woo ci combat bi, waaw.
Cheikh Mbacké Gueye.
Ah mais man fii laa dëkk, sama lépp fii la xewee. Man fii laa débuté.
C'est Guédiawaye.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Man fii laa dëkk, fii la, fii laa yaroo, fii laa commencé sama lamb fii mi. Ma def fi des centaines de combats fii. Après ma soog a tabax sama kër, fii laa demee. Yaa ngi dégg Souleymane Baal, loolu maanaam foofu noonu, foofu lañ ma yaree, foofu lañ ma tàggatee. Mais fii laa jóge dem foofu. Foofu moom mooy sama base, mooy sama lépp.
Benn la sax.
Foofu ak fii yëpp benn. Su ma ñëwee fii, dama jox ñii cër, parce que ñoom ñoo ma tàggat tey. Su ma joxee ñee cër, ñoom ñoo ma yar ba ma nekkee xale ba ni ma toll ni tey. Fii mi bu ñu déggee daal rek, ñoom ñoo ma yar, ñoo def lu bari ci man. Moo tax ñoom mënu ma leen bàyyi, lépp géej waaye waaw.
Yaa gore.
Général, général, yaa wóor.
Ci côté Body Max bi, Lac de Guiers bu doon entraîné, dañ daan gis daawoo génn zone bi. Body Max, ban lu tax nga def choix boobu? Da nga jàpp ak sa préparation, mën nañoo jàpp préparation bi bokk na ci meilleure préparation. Lan moo tax choix boobu?
Waaw, xam nga Body Max dama njëkk a jaar ci moom, damaa njëkk a mos loxo ma di Body Max sama diggante ak Eumeu Sène. Amul yërmande ci man. Waxuma benn coach aayul de, mais boo bëggee daj coono dëgg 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 dëgg, jaaral ci Body Max, parce que professionnel la. Ñëpp sànq sama coach Moussa, kii Moussa jaar na kër ga, mu ngi fi, maa ngi koy nuyu en passage. Mu nekk nit ku baax, wallahi, mu jàppale ma ci lépp. Coach su jéeri moom tamit ñëw na kër ga, jàppale na ma ci lépp. Kon donc kooku noonu mënuñu taxaw ne Yàlla mayu ko, am na lu ko Yàlla may, mais moment boobu dafa am lu ma soxla woon sama yaram, te Body Max dama ko mënoon dugal sama yaram. Moom moo tax ma ñëw dem ci moom préparé ko, waaw.
Papis, ma koy jeexalee ndax combat bi xaw a tuuti par rapport ak te nekk biir Guédiawaye.
Non, wéetuma ci géej waay, ñëpp ñëw nañ, ñëpp a ñëw. Ñi ñëwul sax du ma taxaw mukk na ñëwul, mais ñëw nañ.
Incha Allah.
Parce que bu ñu ñëwul, seen xol ñëw na, parce que fi ñuy toogee di ñaan doo ko fekkee, ndax ñoom ñëpp laa am. Ñun géejawaay lañu am, amuñu lu dul géejawaay. Kon donc ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp mosuñu ma wéetal. Ñoom ñëpp laa def sama xol, di leen ñaanal jàmm. Ñi ci am combat, Yàlla may leen ndam. Ñi ci amul combat, Yàlla may leen combat, Yàlla may leen ndam. Mais bii wéetuñu ci. Su ma la waxee wéetuñu, wéetuñu, parce que écurie Waalo mooy lépp. Écurie Waalo mooy lépp. Suñu papa Alee ngi fi, suñu président mu ngi fi, grand pape ak kan ak suñu kilifa, suñu xarit muy grand Roune. Dama fay taxaw tuuti ci grand Roune. Boo leen gisee ma fay taxaw, nit ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, ku gore, ku ñimee sonn ci doomu aadama. Roune, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Muhammad.
Gis combat bi soo taxaw, yaa ngi ànd ak Balla Gaye 2 entraînement yi, ginnaaw bi mu def voyage ndax diggante nga ci
Waaw Omar, avant may dem, avant muy dem voyage sax, wax nañ ma ak moom, parce que ma may dem ci coach Max, def naa ba nekkee ci diin, dama ne ko fils, mu ne ma waaw, ma ne ko nag maa ngi waajal dugg regroupement. Mu ne ma amul problème, heure boo paree wax ma. Ñu waxtaan ci ba d'accord. Man ma commencé dugg sama regroupement, moom mu commencé dem salle di entraîné, ñu ànd ak samay raq, ñoom macca, ñoom maj, ñoom kii, ñoom ñaa bu ndaw, xam nga la yeneen booy yëpp, booy écurie Balla Gaye ak écurie Walo ñëpp benn la. Yaa ngi dégg, comme man dama jëloon sama bopp, nëbb sama bopp, di jóg yenn heures yi, ay 3 heures du matin, mënu moon gaa yi tepp di yee gaa yi yenn heures yi. Moo tax ma doon dem man dong di liggéey en attendant Balla yor booy yi. Après gis nga Balla fu mu mujjee, moom tamit dem na liggéey. Question yi mu doon def.
Dernière question bi, keroog Alla da nga ko wax mel ni da nga ko xaw a laal. Bi ngay wax lapin bi ak bi ngay wax Liss Ndiago, lan moo waral
Loolu moo tax ma wax loolu.
Bi ngay wax lapin ak Liss Ndiago.
Waaw, ah waaw, léegi lan nga bëgg ma wax ci? Wax naa ko moom lapin la di. Baale ah, gars yi baale ñu rek. Ah waaw, mais li ma wax rek moom am, mais loolu nag comme wax nañ ko pare, A jotuñu ci yeggaat, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Te yow yaa ngi toog foofu. Waaw, ba ma koy wax la lu tax réewoo?
Mais Lac, da nga ne ko tey tey état bi nga indi contre Siteu wala gën a métti sa carrière, état bi nga nar a indi Ada Fass doy na.
Nii nii ëpp na sax.
Bu xeeree.
Déggoo ma ne la man la général.
Wooteel ñu dem.
Waaw.
May leen ko mu woote rek ñu dem.
Waaw. Léegi ah. Mu doon na bon, dañuy sant waa Fij bu baax a baax. Ah waaw, lii. Déggoo ma ne la am na loo xam ne xaayaan dégg séeréer. Sànq ba léegi maa ngi leen di junj leen man la général. Te booy jëm guerre, say armes yëpp nga yóbbaale wala du noonu? Kon donc li tax ma koy defal lii di ko wan na jàpp ne Lac de Guiers la wax de, Lac de Guiers, guerre bi bu mu ko fàtte. Bu mu wax Lac rek yem fa, Lac ndox bi la te bu foo diigee day pëtëx.
Bu leen méttee dañ coupé seen.
Mais nag guerre bi bu mu ko fàtte moo tax ma solal ko nii. Dégg ma de. Waaw, beneen bi sabara. Waaw, bon, ñu ngi leen di sant, di sant képp ku fi teew, di nuyu sama doom nday, sama xarit vieux, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama papa yu baax yi fi ñëw, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp tamit, ah, di remercier SSS amoo droit féej meej, yaa ngi dégg, Daaru Salaam, Golf, Laas, ah, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di remercier nag sama doom nday, moom xaw ma nu mu demee noonu, ah, moom pression bi mu yéegee ci nopp bi sax dafa ëpp, muy Alioune Seye 2, sama seex, sama jumeau, ah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mouhamed. Ah, sama rakk ju baax ji Mathia Pereira, man damaa xool fu mu réer, ah, moom ci biir nit ñi lay suulu quoi, dafa gàtt de trop. Waaw, maa ngi koy nuyu, sama rakk ju baax ji, ah, maa ngi koy sant di ko gërëm. Yow kii moo daan xoolal sama doom bi, gis nga kii mbaytin mi, wala dara xewagul de, mu jënd ñaari blocu billet te man magam laa de, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi taala, mu jënd ñaari blocu billet na ma am Papis, maa la ko tegee loxo. Kon donc lii mu def ne gën na ma sas, wallahi azim. Waaw, mbaytin yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, maa ngi woo ñëpp nag, autorité yi. Balaa maa ñëw ci autorité yi, damay ñëw mbaɗi mbandikol ana kam moy laal mbandinko ba dawoda duniya kono alketa mandinko de balle ma rek mandinkol ba dawoda duniya kono mbaldano alien suduwal ñing combat kono a kete seri foti bay nunkel jolal fulol si wo si mais danol alien suduwal bambaron ba dawoda duniya kono a kete Mali, Malinkol, Guinée, Kolda, Gambie, Ziguinchor, ah, Sédhiou sama dëkk, Casamance moom waa Cap Skirring, ñëpp ñu ngi woo ñëpp. Kabrousse, waa Kabrousse sax ñu ngi leen di woo ci combat bi, bàyyiwuñu kenn, surtout waa Kabrousse. Kabrousse sunkol mbal daanoo la alien so duwaale ñu ngi combat kono joolaa yi fa nekk, waa Kabrousse, di jël lépp di ko tax ci loxo, di ko teg ci loxo ki ñaan sama jigéen ju baax bu ñaan Eva. Eva, ñu ngi koy sant di ko nuyu en passage, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Ah, di nuyu képp koo xamante ne shérif nga, shérif ba daa woo daa duniyaa kono mbe daan alien so duwaale ñu ngi combat kono mfama Moustapha Silla Tayba Taybankol mbal daanel alien so duwala Taybankol alien so duwala parce que ngaltelo soto bi ngaltelo soto sama mandinko ba dawo da mun ka fo nkuto nko mun ka fo nko mandinko alien so duwala shérifol shérifo ba dawo da mbe daan lo duwala sama côté yaay séeréer yi, ah, maa ngi woo ñëpp séeréer, waa Caajaay dëkk bi ma juddoo, waa Caajaay ñu ngi leen di woo ci combat bi, waa Mbodiène, waa Mbuur, ah, ñëpp ñu ngi leen di woo. Séeréeru lébu yi, boo leen gisee may insisté ci séeréer lébu, sama yaay séeréer la, séeréer lébu la. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla dafa jàmm. Di woo séeréer yëpp ci sama côté yaay, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waa Palmarin, waa Palmarin ñu ngi leen di woo ci combat bi. Waalo ñu ngi leen di woo ci combat bi. Pëlu waalo yi nag bu leen fàtte, Xam nga chaque jour ma ne leen takk leen ngeen yolomal, takkaat leen ba mu dëgg, ndax xale bu réew da nga koy yar. Te waalo waalo kenn du ko yeb. Képp koo xam ne deret waalo mooy daw sa yaram, ñu ngi lay woo ci combat bi. Fas leen bu leen ko yërëm, takk leen ba mu dëgër.
Bu leen woo koŋ.
Takk leen ko bu buy dox naa ni ko.
Waa Pakaaw, waa Pakaaw.
Pakaaw nag ñu ngi woo ñëpp. Ah, waa Pakaaw, Pakaaw kol ɓe mbiye killa ñun combat kono waa Amdani Sérifol, Hamdani Sérifol, Mamina, Mamina Aydara, Hamdani Sérifol mbal ɓe killa Sérifo bo ɗawoɗa, Sérifo bo ɗawoɗa ɓe killa ñun combat kono ko kuwol ɓe ta ka landi buloto Sérifo alin ma koye duwala parce que ngal dalo soto bi. Waa Tiwaawan, waa Tiwaawan, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Suñu xalifa bi, ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi njaboot gi ci barki Seydina Mohamed. Ah, ñëpp di nuyu Bachir ak Pa Abdou, sama ñaari xaritu xol yooyu bu ñu xam musuma leen fàtte nag ci biir àdduna. Bachir, Pa Abdou, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ Abdou Karim Mbacke, ñu ngi koy sant bu baax, suñu kilifa, suñu xarit, suñu papa, suñu maam. Di nuyu yaay, ah, soxna May. Jël nañ lépp teg ko ci famille waa sëñ Abdou Karim Mbacke. Jël nañ lépp teg nañ ko loxo. Combat bi nag seen combat la. Baye Fall yi bu nekk kër sëñ Abdou Karim, Baye Fall yi, sama gars yi, yéen ñëpp téye leen, bu leen bu kenn bàyyi, na ñëpp téye kurusi ñaan. Maa leen sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Jaxaay ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama doom ndey, sama xarit président ngi nii, mu nekk nit ku baax. Ah, waa Langaamu ñëpp, fiij mij nag, fiij mij, fiij mij, maa ngi leen di woo fiij mij, yéen ñëpp. Combat bi na ngeen préparé, mobilisé wu, di jël lépp di ko teg ci loxo Babacar. Waa café gi, waa café gi, Njoogu sama doomu ndey, sama doom ji anamu sax Njoogu, ah, ñoom Papi Fallou, ah, Alou, boo yëpp ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di jël lépp di ko teg ci loxo dof. Ah, Lat Famille nag, Lat Famille ñu ngi leen di woo ci combat bi. Lat Famille bu Gambie, Lat Famille bu fii Géejawaay. Léegi nag pour ma gàttal lépp,
ASC yëpp lañ ñëw.
ASC yëpp la ñuy woo, ah, 53 ASC ñu ngi ciy woo boobu. Après dina ci sànni benn kàddu wala ñaar rek, ngeen baal ma, parce que moom suñu nit la, suñu xarit la. Autorité yëpp ñu ngi leen di woo, autorité yëpp ñu ngi leen di woo ngir war ngir Yàlla war a suli na ñëw ci combat bi, jàppale ñu, teg ñu loxo, ndax stade bi fees, Géejawaay xumb ci kaw ci kanam. Aada bu ma la jàpp, aada lapin bu ma la jàpp booba kaay.
Bu jóg, bu jóg, bu jóg de. Waaw, salaamaaleykum gars yi.